Passé la ko def. Ku ci nekk ci ngeen ngi def ay gain de position. Est-ce que jamono ji heure bi moo war a nekk mbirum politique ba ku nekk naan ba Sonko di wax ni moom ci moom fi mu dégg mooy li nga xamante moo nekk élection présidentielle 2029?
Waaw, macha Allah, jot nañu santaat Yàlla ci li nga xamante ni si li am. Ndax nag vraiment xaaruñu ko woon ci par rapport ak suñu gouvernement bi. Parce que li ñu doon xaar mooy ñu gouvernandoo ensemble, demandoo, jàppalantandoo ci li nga xam ne loolu la ñu war a liggéey réew mi. Gis nañ nag malheureusement loolu amut, ndax nag Diomaye par rapport ak li nga xam ne président Sonko am na ko ci taxawaay ci li nga xam ne bëgg na ko doxal ci feuille de route am ci li nga xam ne mooy horizon 2050. Jàpp nañ ci lu ci bëri dafa waroo ci par rapport ak li nga xamante ni si maanaam ni gouvernement bi di doxee ak ni mu ko bëggee. Loolu nag indi na malentendu seen diggante. Ma jàpp ni rek comme sëñ bi li sëñ Abdou Khadir li mu wax nii rek bi benn côté. Am na loo xamante ni si warut ci ñun ci anam gi nga xamante ni si moom la ñuy doxee, parce que loolu jaay ñu ko woon Sénégalais yi. Loolu mooy lii dëgg. Mais nag dafa am loo xamante ni si lii dama jàpp ni entre ci parti bi la lay doxee ak ci coalition bi. Képp koo xamante ni si maanaam dugg nga ci, maanaam da nga dugg ci parti bi ak ci coalition bi, moo tax ngay wax ci wax ci, mais du en tant que Sénégalais lambda bi moo taxaw concentré wu di wax ci anam gi li mel. Parce que nag li nga xamante ni si moom la ñuy jaayoon Sénégalais yi, jàpp naa ni ci feuille de route boobu noonu, président de la République moom même bu ci taxawul, président Sonko moom mu ngi taxaw di doxal li nga xamante ni si moom la war a doxal. Ndax nag gis nañ ni ci jéego yi nga xam ne jot nañ koo def ak li nga xam ne jot nañ koo won ci boobaak léegi 2 ans yi, li nga xam ne jot nañ koo liggéey. Xëy na nag luñ ko bëggee woon à 100 % amewu amewul noonu. Loolu mooy liy dëgg. Loolu nag li ko indi, li ko gàllankoor, bokk na ci li nga xamante ni si mooy président Diomaye ak président Sonko par rapport ak li nga xamante ni si moom mooy coalition Diomaye bi nga xamante ni si Mimi Touré jiite na ko. Sonko bëgg ki nga xam ne mooy Aïda Mbodj jiite ko, mu indi ci ay jafe-jafe yoo xamante ni si mu indi ay malentendu seen diggante ba tax ni kii gisee na ni, kii si gisee na ne. Mais nag ci loolu noonu xam nañ ni nu mu métti métti tamit day def feedback ci li nga xam ne mooy réew mi. Te loolu tamit baaxul ci li nga xam ne mooy réew mi. Moo tax en tant que ñun doomu daara yi, lii suñu wareef mooy ñu dox ci li nga xam ne moom lañ ci war a dox. Mooy dox ci anam bi nga xamante ni si dañ leen di boole, fàttali leen li nga xamante ni si mooy li ñu taxoon ñun ñu toog fi. Parce que nag tamit Pastef loolu moo nekk forum ci li nga xamante ni si mooy ci yeneen parti yi wuute ak yeneen parti yi. Parce que nag ñun dañooy doxee ci watawaasaw bil xaq, watawaasaw bi sabr. Mooy dañuy dénkante ab dëgg, dañuy dénkante am muñ ak côté boo ak foo munti bokk ak koo munti doon ak dayo boo munti am. Ndax nag ñooy mooy li ñu wax ni Ousmane Sonko dafa am lu mu wax Sénégalais yi, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy référence am. Kon nag boo ko bu nekkee référence am, kon ñëpp ku nekk ci militant yi, lépp loo xam ne jàpp nañ ne lii dëgg la, dañ koy wax ci anam gi nga xamante ni si moom mooy lii jub. Parce que lii suqali Sénégal ñun moom mooy suñu bëgg-bëgg, mooy loolu la ñu jaay Sénégal yi, te loolu la ñuy nekk. Incha Allah munta ñàkk nag ak nit ñoo xam ne dañuy ànd des fois réeroo ak waroo gis-gis di am. Mais nag bu mu nekk foo xamante ni si nag day nekk loo xam ne bu ñu waroowee gis-gis dana nekk loo xam ne day yàqal réew mi ci lu baree baree bare. Te jàpp naa ni jéego yi nga xam ne dox nañ ci, gis nañ ni mu ngi am yu bëri yoo xam ne mu ngi ciy changé ndànk-ndànk. Te ñaan nañ Yàlla balaa 2029, incha Allahu rabbuna Allah, Yàlla def ni tawféex ci kattanu Borom bi subhanahu wa taala, loolu gindeeku. Incha Allah.
Mais Oustaz, lan lañ mën a dégg premier ministre ne du ma démissionné? Loolu tax mu ne dama démissionné, su fekkee ne ñu bëri jàpp na ni moom moo nekk le facteur bloquant ci réew mi actuellement?
Non, du démissionné, loolu mooy dëgg, parce que nag moom tey dañoo moom moo jaayoon Sénégalais yi Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Bien sûr, tey nii bu démissionné mooy wàcc na àndam li nga xamante ni si li mu waxoon Sénégalais yi, kon wàcc na ko. Te it dafa am loo xamante ni si premier ministre pour mu nekk ko dafay contrôler lépp loo xamante ni si luy dox ci gouvernement bi. Te mat parce que ñun dañoo jaayoon Sénégalais yi jub ak jubal ak jubbanti. Te Sonko ci anam googu daf cee taxawee à 100 %.
Jub, jubal, jubbanti bi.
Bien sûr.
Parce que mu ngi ci ba léegi.
Waaw, parce que li nga xamante ni si moo nekkul li ñu gis ni dafa nekk ci nekkul yoon. Ci li nga xam ne mooy ci gouvernement bi, lépp li nga xam ne war nañ ko mën a joyante, dañ koy joyante. Lépp lu ñu war a renégocier suñu contrat yi nga xamante ni jàpp nañ ni jaarul woon yoon, mu ngi ci kawam di ko def. Kon nag moom mu ngi ci feuille de route bi nga xam ne moom loolu la jaayoon Sénégalais yi. Te gis nañ ni nag loolu nag redressement dafay nekk loo xamante ni si du yomb.
C'est que Sénégalais moo bëgg loo xam ne lu yomb la. Ci ñu ci ëpp bokk dañoo bëgg loo xam ne lu yomb la. Ñun nag révolution la ñu woote, li nga xamante ni si mooy ñu fexee ba nga xamante ni si dañuy changer xar kanamu Sénégal. Xar kanamu Sénégal boobu, pour que changer ko nag, il faut que ñun ñëpp ñu takk suñu biir, takk suñu ndigg ngir mën a liggéeyal suñu avenir ëllëg réew ndaw ñi.
Gouvernement ñoom ñoo ko war a njëkkee. Boobu ba léegi ñu wax takk leen digg, mais ñoom ba tey taxaguñ seen bos.
Waaw, bien sûr. Non, c'est que c'est-à-dire que loolu d'une part dinaa am yu ma la nangul. Ci am na ñenn ñoo xamante ni ñoom, parce que Sonko sax wax na ko, nee na am na ñenn ñoo xam ne ñu nekk suñu biir ñoo raw sax ñi fi nekkoon. Bien sûr, parce que foog foo mënti gis, da ngay gis ñoo xamante ni si ñu baax lañ ak ñu bon lañ, te dañuy mbubboo ni ñin ci lii lañu bokk, ba nga xam ne ci lii lañ ba ñëpp jàpp ni ci lii lañ bokk, fekk ñoom ci liñ ci taxaw, li leen ci tax a dox seen intérêt ak li nga xam ne mooy yàqal parti bi ak liy yàqal réew mi. Te jàpp naa ni loolu noonu, fur et à mesure que ñuy dem, loolu dinañ ko segg, di ko seet, di ko seppi par ndànk-ndànk, ba loolu nekk loo xamante ni si luy set wecc lay nekk. Te jàpp nañ ni président Ousmane Sonko moom wax na ko. Xëy na nag xam na lu bëri loo xam ne luy dox ci parti bi. Xëy na pouvoir yi nga xam ne am na ko ci premier ministre, ñiy jàpp ni dafa am doole bu ëpp dayo googu noonu amu ko. Xëy na bu nekkoon président de la République, ci lu bari ci loo xam ne jaay na ko Sénégalais yi, ci la ñuy gën a mën a doxal loolu noonu, ci li nga xam ne bëgg nañ ko doxal. Ci ba ci ñi nga xam ne tey dee nañ ci, comme li sëñ bi wax. Dañ ciy d'accord ak moom à 100 %. Sénégalais bi, ñi nga xam ne tey président Diomaye li ko fal ci li nga xam ne mooy gannaaw li koy Ousmane Sonko joxoñ, ndaw ñi ñoo jaay seen bakkan. Loolu mooy li dëgg, dañoo jaay seen bakkan. Ñii faatu, ñii seen cër yi dagg, ñii ñi nga xamante ni si maanaam ñu tëj leen. Moo tax tey ñoom moom mu toog fi mu toog, mais pas le récépissé. Parce que tey bu jógee ba tax ni tey di wax loolu noonu, loolu day nekk loo xam ne day frustré képp koo xam ne dafa nekkoon ci projet bi di ci xeex ngir dëgg taxaw ay neen dem. Loolu nag suñ ko gisee, comme ni mu ko waxee noonu, dañuy lépp lu nga xam ne war nañ ko mën a joyanti ci dëgg, ñu teg ko ci, ñu teg ko, parce que nit nag dina nekk ci anam goo xamante ni si mun na dem yoon boo xam ne da ngay ñëw yoon bu jub, mu dem ba wàcc. Mais bu wàccee nag, mooy dañ ko war a redressé waat, tegaat ko ci li nga xam ne mooy yoon. Bu bañee nag ci yoon boobu mu wàcc nag, la nga xam ne mooy li nga xam ne ñun loolu la ñu xam ak taxawaay bi nga xam ne loolu la ñu war a am, ñu am ko suñu diggante ak moom, incha Allah.
Bala ma jox ak Abdou Khadre, Oustaz, yéen da ngeen a jàpp ni Diomaye daf leen a trahir wala di? Parce que maa ngi bëri, maa ngi koy dégg ñu ne Diomaye daf leen a wor.
Bien sûr, man bokkoon naa ci ñi nga xam ne dama doon wax ni trahiruñu, mais discours am bi nga xam ne dégg naa ko, damay gis ni trahison la. Parce que nag képp koo xam ne tey su ñëwee tey mu nekk kaso 10 jours, ñu ñëw fal ko président de la République, te est-ce que moom xam na dayo bi nga xam ne maanaam sacrifice bi nga xam ne nit ñi def nañ ko ba mu toog ci biir palais, est-ce que xam na ko? Kon loolu laay wax, est-ce que xam na ko? Parce que bu nekkoon récépissé rek du falu, parce que ñooñu ñi fa nekkoon ñëpp dinañ ko récépissé, seen récépissé lañ demee, seen récépissé. Kon seen récépissé boobu ban lañu jëriñ la am? Parce que ñi fi amoon récépissé bëri na, mais dafa am loo xam ne li tax Sénégalais yi fal ko, gannaaw Yàlla ci président Ousmane Sonko la jaar.
Diomaye nee na méritam la de, waxul lool.
Loolu mooy Parce que nag dafa am loo xamante ni si dafa am loo xam ne si dañ koy wax, parce que ñun, man mooy li ma la wax nii sànq, amul kenn koo xam ne fees na sama bët ci wax la dëgg. Ak koo munti doon, ak foo munti bokk, ak noo munti mel. Parce que lii mu wax ni waxu kàddu wor la, te ñun xaaruñu ko woon ci moom loolu noonu. Parce que li ñu doon xaar ci moom mooy li nga xamante ni si mooy parti mu rangé wu ci ginnaaw ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, ñu jàppalante ci dimbalante comme ni mu ko yéenee moom mu nekk président, mu yéenee ko noonu.
Premier ministre moo war a rangé bu ci ginnaaw président, oustaz, loolu mooy dëgg.
Waaw, c'est-à-dire que su may wax loolu ci côté parti bi laay waxee. Ci côté parti bi nii moom ci ginnaaw la rangé.
Léegi bàyyi ngeen réew mi,
parce que loolu mooy parce que xam nga parti bi. Di mu koy démissionné na, c'est le secrétaire général parti Pastef. Léegi moom militant simple la. Mais tamit am na loo xamante ni si dañ ko war a doxale ci anam gi nga xamante ni si moom la ñu waxoon jaayan projet bi nga xam ne moom lañ jaay Sénégalais yi. Si projet boobu noonu nag, parti Pastef moo ko porté. Moo ko porté. Loolu mooy liy dëgg. Léegi nag loolu noonu ñàkkul ni suñu toogee dañoo war di waxtaan li nga xam ne nag mooy cëru président de la République. Jàpp naa ni le premier ministre jox na ko mu mën sëkk dayo bi mu am. Parce que ku dem ba yéene la nga toog fi nga xam ne foofu la ñëpp bëgg a toog, mu teg la fa. Kooku noonu deseelu dara, wàccoo na ak yow ci lépp. Loolu mooy liy dëgg. Léegi nag mu des nag ngor, jom ak it bëgg réew mi mu tegu ci yoon. Te jàpp nañ ni lii nga xamante ni si président de la République keroog discours am boobu mu wax noonu, nekk na loo xam ne day féewale li nga xam ne muy, parce que militants yu bëri frustré wu nañ ci par rapport ak parole am yi nga xam ne génnee na ko ci làmmiñam, te xaaruñu ko woon ci moom loolu. Man de, man ama personne, xaaruma ko ci woon ci moom.
Xaaruma ko ci woon ci moom loolu. Parce que li ma doon xaar ci moom mooy li nga xamante ni si liy fédéré, liy boole. Donte am na lu ko naqari, am na lu ko metti. Parce que nit ki mënoo leen nekk doo leen am lu leen metti, mais ki la yéene aljanna deseelutu la dara. Ki la yéene aljanna, fexe di la puus ba nga yegg foofu noonu. Bis boo yeggee si biir aljanna, yow waratoo koo toppee ci dara. Ci loolu man ci ba gis-gis foofu.
D'accord, jërëjëf sax. En tout cas, mais dafa am benn mbir moo la mooy que ni mbiru parti bi ak république bi aussi du ci benn, parce que buñ jàppee li ñuy waxtaanee ci réew mi, dañ ko war a waxtaanee biir parti ba noppi. Loolu tamit oustaz day xaw a doy waar, ndax dañoo war a xam ne Diomaye nekkatul simple militant bu Pastef rek, mais léegi moo nekk le président de tous les Sénégalais. Là c'est normal, dinañ ci ñëwaat bu baax a baax. Alors Abdou Khadre, ci li nga xamante.